Asalaamaaleykum mbokku freeinfo.com, ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaare bu baax a baax a baax. Ah, tey nag dañu am gan koo xamante ni leader la, comme mu nekk responsable. Ah, mu ni ko tuddee sax honorable, ndax mu ngi def loo xamante ni ci honorable sax dañ koy def. Muy kañ? Muy Ajaratu Néné Ly. Tey ñoo seet si ko fii ànd ak équipe bi. Tey nag xam naa ni bis guddi gi dana ala daw me, dañ ko tuddee spécial Tamxarit. Te nag bu nee spécial Tamxarit, dañuy waxtaanee ci lépp nag, dañuy waxtaan ci Tamxarit, waxtaan lan mooy Tamxarit, waxtaan ak li nga xamante ni moom mooy njëriñu Tamxarit. Mooy première partie. Deuxième partie bi pare ñu duggaat ci nga xamante mooy si politique bi. Moo tax tey ñu ànd ak équipe bi yëpp ñoo seeti ko, mooy ñu ngi ànd ak ñoom. Yaay boo, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay. Maa ngi lay fay bu baax.
Jërëjëf.
Ah, spécial Tamxarit moom, li ñuy wax bés bi dana ala dawme, ndax Tamxarit bés bu rëy la. Tamxarit boo koy seet moo gën a màgg ci bés yi.
Dëgg la.
Ndax fi nga xamee ne Yàlla ci boppam tey lay séddale doom aadama yi fekkee déwén ak ñi nga xam ne dañuy des gannaaw. Ñu di leen ñaanal ñi dem, Yàlla na leen Yàlla yërëm te yéexe ñu.
Amin.
Yàlla xare leen àjjana. Kon Tamxarit moom lu rëy la ci doomu aadama. Ci la lépp lépp di xewe. Ci la ko suñ borom di xewalee.
Dëgg la.
Loolu moo waral bésu tey Tamxarit dañ ko rëyal ba nga xam ne doom aadama yi seen bopp itam dañ ko rëyal. Ba lu nekk lu nekk ak lu ñu mën ci bésu tey bi dañ ko ciy jéem a def. Dañuy julli waxtu wi juróom, di ñaan, def 1000 xulu ak 11, di ko jaglele yonent bi, ndax dara gënul foor yonent bi, ndax lu ñu def rek ci gannaawam lañ topp. Kon bu fekkente ne guddik tey gi toog ngeen ñëw di ma seet si, dama koy rafetlu, ndax guddi gi ñëpp taamu la. May ñaanal ñëpp nag, yal nañu Yàlla may fekke ak tal.
Amiin.
Fekke nañ ren, yal nañu Yàlla may ñu fekke ko déwén ak ay déwéni déwén.
Amiin.
Ñu yokk bañ a wàññeeku, Yàlla may gudd fan ak wér.
Amiin.
Te it ñuy ñaan Yàlla suñu borom ak yonent bi, ah, mbas mi nekk ci biir réew mi di lëmbe, ñuy ñaan ci at mi bees mi di tàmbali, Yàlla na ko fi Yàlla yemale, Yàlla gàttal ko ba dellu ni ñëpp seen sago. Ndogal Yàlla nag bu ñëwee dañ koy nangu. Covid bi Yàlla moo ko indi suñu kaw, kon nañ ko nangu. Sart yiñ ci wax nag ñu jéem ko préparer, di ko doxal, di ko jëfee. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen yokk ñaanalaat. Yàlla nañ ko teewe ay at yu bari.
Amiin, jërëjëf yaay booy, dégg ngeen ko ci kàddoom, ñu koy jaajëfal bu baax ci ñaan yi ñaan di ñaan Yàlla te ñaan yëpp Yàlla na ko Yàlla nangu. Yaay booy, suñu laaj bu njëkk mooy lan mooy cere yi nga xamante ni moom lañ def ci Tamxarit, wala tax lan mooy cere Tamxarit?
Waaw, cere Tamxarit de ñun ñëpp dañu judd fekk ko. Ndax li ñuy wax rek, cere mag la. Mag ñi ñoo naan cere mag la. Gannaaw nag tey mooy guddi gi nga xam ne ci la lépp di xewee, moo tax ñëpp ñu taamu cere. Di ko ci def, togg ko nag ba mu neex. Lu ñu mën ak lu ñu am rek def ko ci cere ji, ndax mu neex, ñu bégalee ko njaboot gi. Ah, bégalee ko suñ borom. Cëralee ko ko, ndax moom moom lépp, mooy borom lépp.
Dëgg la.
Moo tax ñu def cere yi. Ñee ngi bomb, ñee ngi simple. Lu waay am daal danga koy def sa cere.
Mais yaay boy, ba foofu tamit cere bomb ak simple, lan mooy wute bi, lan moo leen wutale, ñii di bomb, ñii di simple?
Waaw, xam nga rek jamono day dox. Bu njëkk dañ daan def cere simple, def suñ cere siim sotti. Siim nit ñi lekk. Jamono di dox ba nit ñi xewal cere bomb. Ñun sax suñu kër tey dañ koo xaaj ñaar. Ndax sama yaay du lekk cere bomb. Cere simple lay lekk. Ñi bëgg bomb lekk seen cere bomb, ñu bëgg cere simple lekk ko.
Comme ñun équipe bi luñ lekk mooy cere bomb.
Cere bomb ngeen lekk yéen. Moom ngeen reeree. Ndax guddiñ toll cere bomb dafa xew ci jamono.
Mu ànd ak raisin yeeg yenn affaires yi, ñama ñama yooyu.
Ak ingrédients yi.
Voilà.
Ganaar yi, yàpp yi.
Macha Allah.
Jaga yi yépp ñu def ko ci cere ji ndax mu neex.
Mais cere bi, cere mboq la wala cere dugub la?
Cere suuna la.
Cere suuna la.
Cere suuna la, waaw.
Mais lan moo tax ngeen taamu si cere suuna, wala moo gën a neex, wala mboq bi ci?
Waaw, xam nga cere suuna dafa gën a neex. Ndax mboq dafa xaw a ñagas. Am na ñu koy rafetalee cere ji nag. Parce que cere suuna boo ko toggee moom kese day xaw a ñuul. Mais boo jëlee tuuti mboq rax ko ci, da koy rafetal.
Nga mélange ko.
Nga mélangé ko, da koy rafetal. Loolu moo tax suuna moom, wax dëgg Yàlla, dafa neex. Ndax saalum saalum moom suuna la xam. Mu ngi mel ni tey boo demoon beneen réew, presque mboq la ñuy lekk.
Mboq, waaw.
Waaw, boo demee fu mel ni Mali.
Mali, waaw.
Saaño la ñuy lekk.
Ah, saaño.
Saaño am na fa ba léegi. Mais ñun fii Sénégal moom suuna la ñu xam.
Dëgg la.
Waaw, mais bu ñuy def cere nag, dañuy wut mboq tuuti rafetalee ko.
Dëgg la.
Waaw.
Pour mu gën a taaru wala pour lekk, pour mu gën a neex daal?
Mu gën a taaru, dafay gën a taaru ndax cuur suuna kese kese dafa neex.
Ah, suuna kese.
Mais dañuy bëgg mu gën a rafet.
Waaw, dëgg la.
Soo xam nga rek sénégalais moom. Ak bëgg lu rafet. Ak bëgg loo xam daal moom toujours day nekk en yëf yi, day nekk en forme.
En forme, waaw.
Waaw.
Pour taaral ko.
Pour taaral ko, waaw.
Te gis nañ ci tim si biir reer bi tim, gis nañ lépp, macha Allah, du ko waxee si biir kàddu yi, ndawal geeg, carotte yeeg, supame beeg.
Lépp.
Lépp daal ah.
Lépp ci biir, lépp tamxarit.
Pour tamxarit bi rek.
Waaw, loolu yëpp pour tamxarit bi la, ndax looy màggal ci àdduna, tabaski am na, koor am na, gàmmu am na, màggal am na, yëpp am na. Mais tabaski dafa fort de.
Trop trop.
Tabaski moom dafa di lu rëy ci doom.
Tamxarit.
Waaw, damaa juum, tamxarit. Tamxarit dafa rëy.
Dafa rëy, waaw.
Loo xam ne su diggi guddi gi jotee rek, fii xaaj na, fee xaaj.
Ndeysaan.
Ah, doy na waar daal.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla boole nag ci xaaj bi.
Ah, amiin, jërëjëf yaay booy. Ba tey tamit danañ continuer suñu laaj. Wax nga ko, leeral nga, indi nga li nga xamante moom mooy lan mooy cere. Dégg ngeen ko, cere simple ak cere mbomb, expliqué nañu ak li nga xam ne moom mooy ànd ak moom. Gis nañ ci ñeneen ñoo xamante ni tey bu ñu tegee cere ji dañuy jël meew def si. Loolu lan moo ko waral? Parce que loolu si la bokk wala bokk si, wala day gën a neex rek meew mi def si?
Waaw, xam nga tam xarit dañ ci taamu meew.
Meew, waaw. Ban façon meew wala boo am rek?
Meew boo am, waaye nag gën nañ cee taamu meewu nag.
Meewu nag.
Parce que sunguf meew moom, ça dépend ci meew yi. Mën na ñàkk a doon meew pur, meew sunguf bari na façon. Waaye waa Yàlla dimbali nañu, ren dañu tombé ci nawet.
Nawet, waaw.
Meew am na.
Meew am na, waaw.
Meewu nag am na. Kër goo dem tey am na meew. Ñu di ko mos. Dañ ko ci taamu. Encore nga dem ci sëriñ daara yi, fu mel ni kër sëñ Mor Si.
Ndeysaan.
Kër imam Mbaye Guèye, ñoom ñëpp dañuy bind saafara yi. Ñu dem di ci barkeelu, ji raay ci yaram yi.
Yaram yi,
ba ci jur gi. Yëpp nga raay leen pour ñu lépp pour fekkee déwén rek.
Waaw, macha Allah.
Pour fekkee déwén rek.
Aada bu rafet la nag.
Waaw, pour fekkee déwén rek, waaw.
Jërëjëf yaay booy. Ba tey tim dañuy continuer. Gis nañ ni tim cere ji neex na, daf nga expliquer ñëpp li nga xamante ni moom moo si war a def, te ndax xale yi tim taata bon, taata bon bi nag, ndax yooyu ndax mën nga ñu si dikkal?
Waaw, taaja boon. Ah, ñun dañoo judd fekk taaja boon. Léegi sax dafa xaw a démocrate.
Waaw, ak modernisation.
Waaw, modernisation.
Ñu moderni ko, waaw.
Ndax bu njëkk jigéen ñi dañuy sol ay mbubbi góor. Pour tous puudaru ay doom def comme yëfi góor. Góor ñi sol ay yére jigéen ba doo leen xàmmee.
Ndeysaan.
Góor ñi def ay yére góor ba doo leen xàmmee. Léegi loolu yëpp mu ngi gën a wàññeeku.
Ñu wàññeeku.
Bu njëkk da nga daan gis suñ demee, buñ toogee di taaje boon, xale yi ba tëdd jot, ñu mag ñi door a jóg. Sol ñu jigéen ñi sol yére góor, góor ñi sol yére jigéen, ñu dugg ci kër yi, ñi di sàcc ay ganaar, ñu sàcc ay bool. Su bët setee di dugg ci kër di sàcc lu ne, bët setee nga dem delloo ji borom bagage. Mu di la jox dara. Léegi suñu ko defaan, dañ daan dem ci kër yi, buñ sàccee bu subaa ñu delloo, bu ñu joxee xaalis, suñ ko boolee ba mu bari, ñu xool benn kër, ñu dem togg ko ay mbaxal.
Mbaxal, waaw.
Ñu lekk tasaaroo.
Tasaaroo.
Mooy suñu rey yëpp taaja boon yi ñu amoon ci ay.
Mais jamono bii de loolu amatul de.
Jamono bi léegi dafa changé.
Dafa changé, waaw.
Yëpp changé.
Xale yi sax léegi nangu ci ne taal de.
ñu ngi Taaja boon, mais daal xam naa ne xaalis moo leen gënal.
Waaw.
Xaalis moo leen gënal.
Ñoom dem seeti seen benn góor wala seen benn càmmi rek.
Waaw rek.
Ne ko tey yow lay ñëw jox ñi.
Dëgg la, dëgg.
Loolu moo fi jamono bi, loolu moo fi xaw.
La moo fi xew.
Te aada bu rafet la woon, ndeysaan. Gars yi ñu ngi siy ñëw di wane seen bopp comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Ah.
Ba tey nag aada boobu moom xëy na feneen, mais am na ñu ko dese.
Am na ñu ko desee.
Léegi am na ñu ko dese.
Yow tey boo fàttalikoo jamono bu nga koy def, yow lu mu lay jox?
Booba dama daan fi am fierté. Ndax booba suñu waa koñ bi fii, ñun ñëpp ñoo daan ànd ak xale yu góor yi, ñu yore ndënd yi, di tëgg, ñuy taaja boon, ñuy fecci. Kenn duñu boo soloo kenn du la xàmme. Léegi ñu lay nit torse, kii kan la? Fekk nga puudar sa kanam. Ñuy werante kii nenne la wala du nenne. Ñoom fat cuun. Ñun ñëpp koñ bi yëpp ba léegi ñoo ngi fi. Ñu ngi jaxasoo ci lu bari.
Waaye taajo boon boobu moom amatul.
Mbaa amul de.
Dañ daan taajo boon ba ñu nodd fajar.
Ay.
Lu ñu sàcc ñoo dajale ko, suñ nelawee ba yeewu, ñu dem delloo ji comme ni ma la ko waxee.
Dëgg la.
Ñu di ñu jox xaalis, ñu jëlaat seeni bagage.
Ndeysaan.
Waaw.
Tey bu ñu doon laaj, bu ngay taate boon, kan nga gënoon doon ànd ak koo xam ne yaa ngi koy fàttaliku?
Waaw.
Ku la jege woon.
Bi ñuy taaja boon yi di ànd, booba ñun maa ngi ànd ak ñoom Fat Thioune, ñoom Mati Thioune, ñoom Yaama Cissé, ñoom Mody Issa ñoo yore woon sabari, mooy sabari Mouride yi fii ci kër Malick Seck. Ñun ñëpp koñ bi tout dañoo bari woon ay sëtu birom. Waaye xam nga léegi ñun ñëpp nekk nañ ay mag.
Dëgg la, waaw.
Ku nekk yaa ngi nekkatuñu Koungheul.
Nekkatuñu Koungheul, ndeysaan.
Yaa ngi ci dëkk bi ngay sëy, ut fa sa njaboot.
Ndeysaan.
Mais terewul nag ñu ngi déggante lu courant passe.
Waaw, macha Allah.
Fàttante wuñu.
Waaw, mbaa dañuy fàttaliku bu baax déggante.
Fàttaliku.
Ndeysaan.
Dañuy dem lante, bu xew amee ma dem, bu ma amee xew ñu ñëw.
Ndeysaan.
Di ñuy déggante ci lu nekk. Waaw.
Ba tey tim yaay booy, comme ni nga ko waxee tim si leeral nga say nitu démb ak ñi nga xamante ni tey ñoom ngay déggante te ñoom nga doon bokk ak li nga xamante moom mooy ci wàllu sa tamxarit démb ñoo xamante. Est-ce que tey mën nga ñu indil benn foo boo xamante ni tey, wala sax nga defoon benn mbir boo xam ne ah lii de mère Néné Ly moo ko defoon, nga koy fàttaliku si tamxarit?
Ah, ci tamxarit.
Yëkkatil micro bi.
Waaw, xam nga dama daan man ba ma di tamxarit nekk xale dama daan fecc. Dama sawaroon.
Ndeysaan.
Suñ demee sax man maa daan fecci. Xam nga man dama sewoon boobu te damaa njool. Léegi su ma soloo damay doy waar.
Ndeysaan.
Nit ñi di ma ree naan kii kan la di nit. Su ko defee buñ tëggee sabar yi ñu fecc fecc ba suñ xol sedd. Ñu may ñu sarax ñu, ñu continué waat. Waaw.
Ndeysaan, jërëjëf. Kon mbokk yéen a ko dégg ndooro, tey ñu ngi fii seet si ki nga xamante ni mooy suñu yaay Néné Ly, mu nekk responsable fii ci Koungheul, mu nekk tim mën naa ci wax tam femme d'affaires la, mu nekk tim leader, ñëpp xam ko si lu muy liggéey ci wàllu politique, ñëpp xam ko si. Xam naa ni si foofu leen bëgg a ñëw nii sax si deuxième point bi pour ñu leeral la ci ay mbir. Yaay booy, politicien nga?
Waaw, damay politique.
Kan ngay jàppale?
Waaw, guddi ñu toll de ministre Mayacine Camara, di maire Koungheul. Moom laa àndal pour ñu jàppale Macky Sall.
Kan moo lay boole ak Mayacine Camara?
Mayacine Camara, Yàlla moo ñu boole. Bi Macky Sall di ñëw ci élection yi passé, ci la ma Yàlla boole ak moom. Ndax boobu Koungheul dafa amoon tendance. Léegi tendance bi amoon. Ma ne man duma dem ci tendance bee. Mayacine woo ma ne ma bëggoon ñu ànd ci politique bi. Ma accepté. Yàlla boole ñu nag, muy nit ku baax.
Moom Mayacine.
Moom Mayacine muy nit ku baax, di ko liggéeykat, di ko bëgg Koungheul nag. Ndax Sénégal émergent, Macky Sall moo ko wax fii ne ñi ko organisé Mayacine ci la bokk. Macky Sall nag, Yàlla moo def ma bëggal ko sama bopp.
Moom Macky Sall.
Moom Macky Sall, ndax 2008 bi mu fi ñëwee, juróomi nit ñi daje ci laa bokk ak Khady Gueye, na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Yàlla def rek ma bëggal ko sama bopp nag. Bëgg APR.
Kon yow yàgg nga ci APR.
Depuis 2008.
Boobu Macky Sall faloogul de.
Fa boobu faloogul. Waaye boobu mu ngi dox ci réew mi. Ma gis ko rek, Yàlla doy ma doyloo ko te Yàlla tax.
Kon est-ce que njëkkoo Mayacine ci APR?
Maa ko njëkk APR. Maa ko njëkk APR. Ndax Mayacine nekkul woon APR. Mais booba xam naa ne amoon na relation ak Macky Sall.
Macky Sall.
Ndax xamante nañ.
Ndax boobaa léegi Macky Sall recevoir na la?
Déedéet. Macky Sall recevoir uma lu muy bi ñu joxe audience ci weer wee passé. Bi muy recevoir département Koungheul. Ci laa demee woon.
Boobu demoon nga.
Waaw.
Mais est-ce que gisoon nga ko bu baax?
Gis naa ko nii, wax nañ, toog nañ di waxtaan ak département bi yëpp, ñun ñëpp ñu participer. Mais pour man moom ñu toog moom. Recevoir
Est-ce que loolu yaa ngi si doon dox?
De waaw, xam nga su la Yàlla boole ku mel ni Mayacine Camara, doo ko waaxu. Da ngay teey topp gannaawam. Ndax gëm naa ne nit ku baax la.
Moom Mayacine, waaw.
Waaw, te am na reconnaissance. Man Yàlla dafa dogal keroog ba ma Yàlla boole ak Mayacine ak léegi, rëccuwuma ko. Ndax ànd politique, yëg moo ci njëkk am solo. Su la nit ki yëgee am fu mu la teg, ngeen di partager lu bari, mu di la dénk lu bari, da ngay sentir sa bopp.
Dëgg la.
Te loolu am na sama diggante ak monsieur le ministre.
Moom Mayacine.
Muy maire Mayacine, muy suñ maire Koungheul. Muy nit ku baax nag.
Ndeysaan.
Ndax boo waxee mu ne ma nee ne soo gisee ma fonk la, Yàlla daf ñoo boole te daf ñu boole ci dëgg. Dëgg gi ñu Yàlla boolee nag, duma la or mukk. Te incha rabbi loo xam ne mën naa ko.
Lu lay jëmale kanam ak koo mën a àndal rek, bu soobee Yàlla maa ngi ci, mu ngi sama xel, mu ngi ci sama xol.
Dégg nañ tim si for nañ si wéyu béy, dégg nañ te ñu ne Mayacine, boo gisee nga ànd ak moom, dalaa dig poste si élection yi di ñëw, maanaam nga jël poste boo xam ne mën nga nekk deuxième adjoint au maire, wala tim mu digle li nga xam ne moom mooy député, élection député di ñëw. Dégg nañ ñu ne si da nga bokk si candidat.
Mayacine moom yéene na ma lu nekk.
Ba si mairie Koungheul bi fii.
Yéene na ma lu nekk.
Tey mairie Koungheul bi ak nga doon honorable, ban moo la gënal?
Bu ma ci am jël. Bu Mayacine tànn ne bii laa bëgg, nee na nga téye ko rek, damay téye boobu. Ndax Mayacine doon na koo xam ne du waxantu. Ku la wax ne Mayacine nee na nangam, nax na la.
Dëgg la.
Mayacine du wax lu ñorul. Te waa Koungheul ñi ko xam dëgg xam nañ ne du wax lu ñorul. Du waxantu. Du toog mukk ba wax loo xam ne ëllëg suñ ci yeggee muy naxee mbaay.
Dëgg la.
Kon nit ñi dañuy waxantu rek ci dëkk bi, di wax di teg. Kuy politique nag te nga am gannaaw, toujours yaa ngi bëgg foo teg poste, boo teg sa jëmm, ndax loolu mooy référence politique politicien. Ndax su ma doon politique 100 ans quatre dimanche te awma benn poste, day mel ni yow nga yenu paanu ndox rek tuur ko ci suuf.
Mais nag yow yaay booy, da nga war a am poste, parce que yow yaa fi njëkk Mayacine Camara si APR, comme ni nga ko waxee, depuis 2008.
Dëgg la, dëgg la.
2008 ba 2021 te amoo benn poste, da nga nekk bokk si membre fondateur yi.
Waaw, loolu lu am la.
Mais loolu.
Ndax loolu li tax ma di la ko gëmal. Ñi fi nekk nepp ay leader, am ay poste, xëy na seen wërsëg la.
Dëgg la, kon dafa mel ni que yow, est-ce que gars yi waaxuñ la si suuf?
Mën naa nekk, waaye li ma mën a waat mooy suñ doon ne woon tey bu Macky Sall taxawoon ne ñëpp leader yëpp nañ teg seen i ndënd, ñun responsable yi ñu teg suñuy ndënd, man duma ragal.
Kon yow, est-ce que Macky Sall fàttewul sax? Te mu ngi dégg léegi yàgg na de.
Waaw, Macky moom mën naa am sax mu fàtte ma, ndax mosaguma taxaw présenté wu ci moom, mais su ma présenté wu ci moom dina xam maay kan, ndax juróomi nit bariwul.
Xëy na
Te keroog bi ñu koy njëkk a recevoir, ñun juróom rek ñoo toog.
Xëy na Mayacine dina ko lijjanti.
Waaw, ah, mu ngi ci tànkam. Ñu ngi ànd daal ci kaw loolu, ñu ngi ànd di liggéey moom.
Sa diggante ak président Assane Diop nag, mën nga ci ndey leer?
Assane Diop sama nijaay la.
Ndax da nga koy jàppale?
Maa ngi koy jàppale, ndax ku jàppale Mayacine, jàppale nga Assane Diop.
Ñoom ñaar ñëpp nga ànd ak.
Waaw, ñoom ñaar, ndax bu ma àndee ak Mayacine te Mayacine def Assane Diop kilifaam, kon mel na ni ànd na ak moom. Waaw, Assane Diop mooy kilifa.
Lan nga gis si Assane Diop ba nga ne moom nga bëgg a jàppale?
Waaw, Assane Diop, wax dëgg Yàlla, moom itam, depuis bi muy nekk PS, dafa liggéey lu bari ci Koungheul.
Dëgg la.
Bari na ay statut yu fi nekk, moo ko fi defoon. Bari na lu fi nekk, Assane Diop moo ko fi def. Assane Diop dem na ba même bi PS jeexee, Ablaye Wade ñëw, mu dem Genève, bàyyiwul Koungheul. Ba ni ko Macky Sall delloosee Koungheul, delloosi ko Sénégal, mu nekk suñ président conseil départemental. Te conseil départemental bii, Assane Diop mi ngi ciy def li ko war. Loo xam ne mu ngi ko war a def ci conseil départemental bi. Tey nekk na mag, mais du ko tànqam lu day ñëwal boppam, day bàyyi soxlaam yëpp ñëw toog traité ko ak nit ñi ba mu yegg. Kon kooku li mu nekk ñor na ko. Kooku nag bu ko Mayacine jëlee def ko kilifa, te man tam ma jël Mayacine def ko sama kilifa, day mel ni ñoom ñaar ñëpp la àndal.
Jërëjëf.
Awma ci lu may réccu.
Mais yow, sa candidat Mayacine Camara, comme ni nga ko waxee, moom mairie Koungheul la bëggaat wala dafa bëggaat li nga xam ne mooy président conseil départemental?
Mayacine waxagul kenn dara.
Ah, waxagul kenn dara.
Ndax xam nga, tey maire yi département, maire yi Sénégal yëpp ñu ngi toog ci seen i poste. Li Macky Sall wax Kaffrine dafa leer. Toog leen ngeen liggéey, bés bu def jotee maay def lépp, ku ci nekk ma teg la sa place.
Mais Koungheul léegi jaxasoo ne, candidat yi bëri na de.
Waaw, candidat yi bëri na, man sax candidat la.
Ci élection yi municipale.
Waaw, ndax ku ànd ak Mayacine, candidat nga.
Ah waaw. Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Ku ànd ak Mayacine Camara candidat la, te damaa ñeme ci li may def.
Tamit dégg nañ ñu ne yow yaa sës si Mayacine Camara.
Waaw, loolu moom Yàlla def na Yàlla def na ko, dafa ma bëggal boppam.
Jigéen ñi daal.
Ndax dama toog di waxtaan ak Mayacine keroog suñu njëkk rencontre bu njëkk, ma bari lu ma ko woon, bari fu ma ko woon.
Mais loolu ay mbooloo, xam nga politiciens yi, bu la sa jegee rek wala bu la soxlaa rek, xamal ni mbooloo la, wala day mbooloo bi ànd ak yow nga ko woon, wala daa am leneen loo ko woon ba mu
Waaw, woon xam nga mbooloo mooy doole. Te doole saxaaraay. Xoolal xale yi fi toog nii rek, ñu ñëpp ay xale lañ, te Macky ñii lay wër.
Xale yi lañ wër, ndax xale yi ñooy màgg nekk lépp ëllëg.
Mbooloo moom dégg naa ma, macha Allah, am nga ko moom.
Waaw, loolu Yàlla moo ko def.
Ku ñu wax rek ne maire Néné lii, Néné lii, Néné lii.
Waaw, xam nga.
Ah, loolu lan la, jagleel la wala yaa ko liggéey?
Waaw, fii laa juddoo.
Koungheul.
Yaroo fi, màggee fi. Te yaakaar naa ne Koungheul aw ma fi xar ma Yàlla. Man damay toog ba rus wala ma toog ba wéet sax bëgg a jooy. Tellement que ni ma waa Koungheul bëggee ak ni ñu ma fonkee ak fi ñu ma teg, te Yàlla dafa dogal doole ji bariwul.
Dëgg la.
Su doon ne alal lañ ma toppee, ñii toog fii sax duñ fi toog. Su doon ne xam-xam lañ ma toppee, duñ fi toog. Mais bëgg-bëgg lañ ma toppee ak yëg-yëg. Te defe naa ne lebaluma leen ko. Ñoom ñoo ma bëggal seen bopp. Koungheul tout nag, góor, jigéen, mag, ndaw.
Jërëjëf. Mais ba tey
Dama leen di ñaanal ñoom ñëpp Koungheul, dama leen di ñaanal Yàlla fay leen.
Amiin.
Fayal ma leen. Ndax man mënuma leen a fay.
Dëgg la.
Te pay Yàlla moo ëpp lépp. Ndax tey nee ne su ma wootee 15 minutes ne soxla naa même buy 10 personnes rek, balaa 10 minutes yee mat, nu mu néew néew 10 personnes dina ñëw toog.
Ndeysaan.
Su dee nag damay am xew-xew wala damay dem sargali Mayacine, Koungheul tout amul jàppal ma sa sir, ñëpp ay jóg ànd ko man.
Kon da nga organiser ay sargal Mayacine?
Waaw, organisé woon naa ko fi.
Fii nii sa kër?
Fii déedéet, coupe bu mu doon organisé.
Ah oui.
Mooy suñ première rencontre, ma di ko woon nag sama tolluwaay ci Koungheul.
Tolluwaay.
Waaye nag rusuma.
Mais yaay booy, am nga foo nekkoon avant nga ñëw si Mayacine Camara? Si benn leader bi
Waaw, am na fu ma nekkoon. Leader boobu sama cousin la.
Ah ok.
Te muy ñoom ñaar.
Lan moo tax nga bàyyi
Ndax samay cousin lañ te sama toogaay bi ñoom ñoo ko yokk.
Ok.
Waaw, ku gërëmul da ngaa soxor.
Ndeysaan.
Muy Alioune Badara Ly ak Madiama Seck. Madiama Seck sama doomi nijaay la, muy sama xarit. Alioune Badara Ly nag ñoo bokk deret.
Ñu ngi la ñu nuyoo au passage.
Dama leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla. Ndax Alioune Badara dama koy ñaanal, am na nomination bu yàggul. Nomination boobu di ma ko koy ñaanal, Yàlla na ko jikk. Mu nit ku baax nag, ku ñàkk ki ñaan. Politique nag noonu la, da ngay ànd ak nit ki.
Gars yi ñee da ngaa transhumé de.
Non, déedéet.
Da ngaa transhumé, da ngaa jóge si benn leader dem si beneen leader.
Moo ma yebaloon ci leader boobu nag.
Ah, moo la ko yebaloon.
Moom moo ma fa bàyyi.
Ok.
Ndax bi leader bi ñëwee muy Mayacine Camara, bi mu ñu consulté ci man lañ njëkkee ne ñun dañu bëggoon a ànd, ndax booba Koungheul tendance bi dafa nekkoon ñaar, Mayacine ak tendance am, ñoom leader yi ci des ak seen tendance.
Mooy ñoom Mayacine ak ñoom Yaaya Sow jamono bu
Ñoom ñooñu ñoo ànd, Mayacine ànd ak boppam.
Waaw, Maya boobu Mayacine ànd ak Assane Diop, ñoom ñu ànd ak beneen tànn, ñoom Yaaya Sow, ñoom.
Socé Diop, ñoom Seydou Sy Sall, ñoom ñëpp ñu ànd tendance.
Waaw, même ñoom, même Aliou Badara Ly sax si la bokkoon.
Ci Alioune Badara Ly ci la jëpp bokkoon, Mamadou Djigo ci la bokkoon.
Voilà, Mamadou Djigo.
Moom itam dama koy nuyu de passage, sama cousin la.
Mais ñu ñëw sa digganteeg, comme ni nga ko expliqué, sa digganteeg Alioune Badara Ly ba nga ne moom moo la yebal si Mayacine, nan la yebalee si Mayacine Camara?
Waaw, dama ciy sawar. Ndax xam nga lu tax ma ciy sawar? Dana bëri ñoo xam ne xamuñu. Mais buñ ci waxtaanee, danañ xam.
Nga leeral la ñu lay seetaan, ñu leeral ñu xam.
Dëgg la, ndax bi nga xamee ne Mayacine soxla nañu ànd ak Badara Ly ak man ak Madiama, dafa yónnee ci man, ndax Alioune Badara Ly mi ngi Dakar, man maa ngi Koungheul. Mu yónni mère Diallo ne ko dama bëggoon nga waxtaanal ma ak nen ne mu waxtaanal ma ak Alioune Badara Ly, dama bëgg ñu ànd liggéey. Bi ma mère Diallo woowee ñëw sama place, ma recevoir ko. Mu ne ma nee ne samay tànk daal mooy dama bëggoon yow ak Badou ak Madiama ngeen ànd ak Mayacine ngeen liggéey. Ma ne waaw, mu ne ma ne ko ah, man nag dama taajoon Mayacine ak dama taajoon Madiama ak Alioune Badara Ly, ma waatal leen ne leen du ma décider dara seen gannaaw. Kon du ma la wax waaw, du ma la wax déet, danga may may ba ma waxtaan ak ñoom. Lu ñu ma wax dinaa la ko wax bu soobee Yàlla. Yàlla dogal ñu reer fii si kër gi ci guddi, ma woo Alioune Badara, ma jot ko, nuyu ko, ne ko Alioune Badara, mu ne ko ah, tey de dafa am mère Diallo dafa ñëw ci man ne dafa bëggoon ñu ànd ak Mayacine Camara liggéey. Moom Alioune Badara li mu yombalal ma ko, ne ma pourquoi pas. Ma ne ko waaw, mu ne ma ne ko kon baax na. Mu ne ma damay ñëw samedi, suba ñëwee ñu waxtaan. Samedi mu fomm, mère Diallo ñëw fi, ñu dugg ci néeg bi, ma teg téléphone bi woo ko, ñu def ko main libre. Moom mère Diallo muy waxtaan ak Alioune Badara, maa ngi toog. Mu ne ko man daal dama bëggoon ngeen ñu ànd liggéey Ngeen ànd def benn loxo. Mu ne ko papa, man sama papa nga, papa Daouda.
Dëgg la.
Loo ma def, loo ma def ko, te loo ma sant dinaa ko def, ndax duma ci am ngaañ. Gannaaw loolu nga wax, ànd naa ci. Bu soobee Yàlla, samedi dimanche dinaa ñëw. Su ma ñëwee ñu bokk toog ñu waxtaan.
Dëgg la.
Yàlla dogal sa ajuma boobu mu ñëw, fekk ñu doon réunion kër gan. Fekk ma jóge àll ba ñëw yegg si tombe ci moom nag. Woowoon na ma ne ma kañ ngay ñëw, moom Alioune Badara. Ma ne ko damay ñëw tey. Yàlla dogal bi ñuy dem fekk na ñëw naa, mais bi muy dem woowu ma, man tam dem ma.
Lan moo tax woowu la woon?
Foofu moom xaw ma. Ndax dañu jokkoo ci suba, ma ne ko damay ñëw tey. Yàlla dogal ci guddi bi ñuy dem tax boobu guddiwul. Woowu ma.
Njortoo woon dara?
Non, loolu laay jàpp. Bi lundi jotee, samedi dimanche ñu doxal seeni programme ñoom ak tendance ba lundi ci bëccëg, maag mère Diallo ñu dem kër Alioune Badara. Néegu yaayam la ñu recevoir. Imam Tambédou moo ñu fa fekk. Na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Moom mère Diallo ñu waxtaan, maa ngi toog, du dugaluma ci sama gémmiñ. Maa ngi prêter attention. Bi ñu waxtaanee ba pare, mu ne léegi moom Alioune Badara mu ne léegi nañ ko fekk Dakar. Dana jox Ibu rakkam gasoil ak otoom bu àllarba mu yóbbu ñu Dakar. Suñ moom Alioune Badara suñ demee ñu waxtaan fas. Yàlla dogal àllarba Ibu rakkam ne mënul dem. Ma woo ko ne ko ah, Ibu de nee na mënul dem, day dem siyaare paate. Mu ne ma neen ne àllarba ak alxamis benn la, xaaral ba alxamisee mu yóbbu la. Ngeen ñëw. Alxamis ay 5 heures du matin la ma Ibu jël sama buntu kër dem jëli mère Diallo, tàgguwuñu kenn. Te dañ ko bëggoon def secrètement, suñ ñëwee door a dévaluer programme bi. Ñu dem génn dëkk bi, dem jaaree kër Badu, añee fa, waxtaan. Badu woo Mayacine ne ko mère Diallo ñëw na ak nee ne fan lañ lay fekk? Mu ne dinañ daje cafétéria. Ñu dem daje cafétéria, Mayacine fekk ñu fa, ñu toog waxtaan, nuyoonte, jël tee, ndax dafa ñu ne Mayacine dafa ne tax añ leen, añ ngeen? Ma ne ko waa ñun añ nañ, kër Badu lañ jaar. Ñu waxtaan, nuyoonte, saafonte. Mère Diallo ñaan ubbi waxtaan wi, muy ñun ñeent. Mère Diallo ne waaw, man maay seen kilifa, yow maag sa papa ay xarit lañ. Mayacine papa moo ma ko dénkoon, nen ne sama jarbaat la, dama bëgg ñu waxtaan fi lu dul dëñ.
Lu am solo la lu ngay leeral nii.
Ñu leeral.
Pour ñu xam.
Waxtaan ba teg au point ne moom Mayacine ne ko man tey sax dama amoon atelier Saly, mais li ñuy ñëw fii moo tax, mais samedi damay dem Saly, mais damay guddee ñëw. Xam naa ne yaa may jiitu Koungheul, mais su ma ñëwee dinaa jaar sa kër, ñu def caravane. Dem ci kilifa yi, nuyu ji leen, saafonteeg waa dëkk bi, ñu mën a toog waxtaan ak ñenn ñi, ñu xam ne ñu ngi ànd liggéey. Badou ne amul benn problème. Ñu waxtaan, d'accord, ñaanaat tëj. Badou jël ñu ci otoom, ñu delluwaat këram, dem bureau. Biñ demee bureau, parce que dañ fa fekk Koungheul yépp. Biñ ñu gisee nag sax jaaxal nañu bari. Ndax waxuñu kenn dara. Ñu dem këram reer, ñu dugg oto ñëwaat fii, 6 heures du matin lañ fi ñibbisi. Bi samedi jotee mu ñëwaat, nga xam ne ñu ngi war a def caravane. Bi Mayacine tolloo Kaolack, woo ko jotu ko, mu woowaat ko jotu ko. Moom Mayacine mu woo ma ne ma maa ngi génn Kaffrine, maa ngi woo Badou jëlu ma, damaa bëgg nga wax ko ne ko maa ngi ñëw, dinaa jaar këram. Bi ma demee kër Badou ne ko Mayacine de mu ngi lay woo, nee na day jaar ci sa kër. Mu ne ma bu mu fi jaar.
Moom Badou moo wax loolu.
Waaw, mu ne ma bu mu fi jaar.
Fekk jamono boobu dara xewut.
Te dara xewul, mu bett ma nag. Bu mu fi jaar, ndax su fi jaaree duma ànd ak moom ci dara, kon bu mu fi jaar. Ma ne ko waaw, mu ne ko kon baax na. Mu ne ma yow su fekkee na décidé nga ànd ak Mayacine, mu gëdd ma daal, su fekkee décidé nga da nga ànd ak Mayacine, man duma ànd ak Mayacine.
Ok, moom Badou moo la waxoon loolu.
Kon duñ ànd ñun ñaar.
Moom moo la waxoon loolu.
Moo xam ma booba rek commune Saly ñoom ñépp ñoo nañ ci Badou ne ñoom duñ ànd ak Yaaya, duñ ànd ak ñoom Socé. Am na ci pël boo xam sax daf ne ñu rendi ko moo ko gënal ànd ak groupe boobu. Ma ne ko waa Badou Waaw, ma ne ko Badou, lu tax nga wax loolu?
Beneen tendance bi.
Mu ne ma Nee naa la su fekkee dangaa décider ànd ak Mayacine, kon ñu tàggoo tey. Man tam ma tontu ko ne ko nay léegi.
Parce que Jamono boobu dañuy déggoo ñu ne comme Yaaya du comme jàngu du leen jiite, moo tax gars yi def.
Man musuma ànd ak Yaaya sax, man du ma dugg ci programme.
Non, beneen camp bi laa waxoon.
Waaw, xëy na ñoom, mais man moom du ma dugg ci vie privée Yaaya parce que ma Yaaya musuñu am affinité.
Effectivement.
Waaw.
Continuel.
Bi ma Badou wonee daal ne ma su ma àndee ak Mayacine, naa ko fi yemale. Àdduna yëpp a ngi taxaw, lu ëpp 60 personnes.
Jamono bu mu koy wax noonu.
Ci kër seen kër, ci këram.
Seen kër.
Man tam ma ne ko na fi yem. Ma won ko gannaaw.
Ndax bu ngay dem yow am nga ñoo àndaloon, bu lay Mayacine di yónni am nga ko àndaloon?
Man rek maa dem.
Sa témoin mooy ñi nga xam ne dañooy groupe.
Ñoom ñi ànd ak Badou. Te li may wax ragaluma ko.
Dëgg la.
Ndax man du ma fen.
Dëgg la.
Lu ma wax lu am la. Politique jarul yenn yi. Te Badou sama mbokk la. Te ba léegi sama xarit la, sama mbokk la.
Yaa ngi déggante ak moom?
Toujours. Dañuy déggante di nuyonte.
C'est ça.
Ànd ak Mayacine du tere ma wax ak Badou.
Effectivement.
Ndax Badou sama mbokk la. Te dafa am loo xam ne partagé nañ ko, mu def ñu def ko ci man. Du ma fàtte loolu. Man du ma suul jëf.
Macha Allah.
Ndax biñ may dugal ci IPD.
IPD, waaw.
Di ma investir. Tàgguwuñu ma. Ndax buñ ma tàggu woon xëy na du am. Ndax bi Badou ñoom biñ demee waxtaan ak Madiama, mook Badou ñu waxtaan, Badou ne ko kan nga bëgg a jël Koungheul? Man de awma ku may jël, seetal kan lañ war a jël Koungheul. Madiama ne ko Nenni li laay jël. Mu ne ko est-ce que boo jëlee Nenni dana nangu? Ndax dama gis Nenni sori ci Socé Diop. Mu ne ko Nenni su ma ko jëlee dana nangu. Madiama woo ma ne ma naa ko yónnee sama carte d'identité. Noonu laa jëlee carte d'identité bi rek, ma juum jox ko carte électeur. Mu boobaan ma ne ma yoon ak dof nga rek, sa carte électeur nga ma yónnee, yónnee ma sama carte, sa carte d'identité dama ko yàkkamti. Ma yóbbante ko ki ko doon jël si sax ci station Total, station Shell la ko jëlee. Yàlla um na ma, laajuma ko lan la, parce que maag Madiama dañu nekk kenn. Dafa nekk sama xarit, du politique, ndax papaam sama nijaay la woon, nekkoon sama xarit, Yàlla boole ñu. Pour man bu laajee sama carte d'identité jarul ma koy laaj, ndax du doon lu aay daal. Ba ajuma suba teel maa ngi tëdd maak Awa Baaba ci néeg bi, ndax ñoo nekk bala di liggéey. Ma toog ba yàgg ne waaw, man de def naa yëfi def. Madiama laaj ma sama carte d'identité, laajuma ko lan la rek, sama téléphone sonné. Morali Thiam ne ma nee ne ma naa, mu ne ma yow de nëbbu nga ñu. Ma ne ko ci lan? Mu ne ma man de ndaw nee na ma dañ la investir ci député yi.
Élection député yi passe.
Ma ne ah, ma ne xanaa kon de du Madiama loolu la ma doon doy, loolu lay doy sama carte d'identité. Tuuti rek matu sax 15 minutes moom Madiama mu woo ma. Ma ne ko waa yow soo jëlee sama carte d'identité doo ma wax lan nga koy doyee? Mu ne ma dama bëgg ñu ànd dem Assemblée nationale. Nii laa si yam.
Jërëjëf.
Badou woo ma ne ma nag ne ma naa, mu ne ma sa ñaari jëkkër ñoo la investir pour nga ànd ak ñun dem Assemblée nationale. Ñu investir ma maag Madiama, Badou topp suñu gannaaw def ci lu bari. Mu jaral ko lu bari. Ba tax na jamono bi ma tàqale ko ak Badou, jamono yooyu du ma nelaw guddi.
Lu tax?
Waaw, daf ma diis, xaw ma nan laa koy expliquer. Mu mel ma daf ma def sax tension bu yéeg. Bi problème bi amee, ma tu ñëw toog wax ko sama yaay, wax ko samay doom, ñun ma bul bouger, toogal, bul dem fenn, toogal.
Jamono bi nga ñëwee si Mayacine.
Jamono bi ma ñëwee ci Mayacine, sama waa kër, samay doom, sama yaay, ñépp, sama famille, samay xarit dañ ne ma toogal nga déglu. Ma toog sama place, su ma xëyee fii sama place laay toog, du ma dem fenn. Bu ñuy may romb, bu ñuy dem seen jëli seen gasoil di romb di dëppaat. Amul kenn ku ànd ak Badou kum jaral sol dàllam ñëw consulter ma wala dox diggante bi.
Lu waral loolu? Lu tax ngeen tàqale ko? Kenn
Lu tax ñu tàqale? Ndax ñaari ñu xuloo te ñu war a ànd. Dama yaakaar ne ay nit bu ñu leen wëree dañ koy dox.
Effectivement.
Mais kenn doxu ko, kenn waxu ko.
Ba bis ni ki tey nii.
Ñëw nañ sax après.
Après ñëw nañ.
Trop tard, waaw. Bi ñu ñëwee.
Kon moo ñëwoon?
Bari nañ. Bi ma toogee nag ba nga xam ne Macky Sall jàpp na datu ñëw Koungheul di campagne si, ba du woote réunion këram pour programme moo ñëw Macky Sall.
Boobu si Élection présidentielle yi passé.
Woowu ma. Waaw.
2019.
Waaw, woowu ma.
Ah, muy seet ma toogaat, ma ñëw wax sama yaay, wax xale ñu ne ma toogal rek. Mu ñëw jël ay piisam séddale, joxuma. Ma ñëw nag ne leen jóg jot na. Du ma liggéey li ma liggéey ci Koungheul ak am ñoo xam ne tey ñu man rek la ñuy déglu muy naax saay. Décidé naa ànd ak Mayacine bés ni ki tey. Ci laa woowee Mayacine ne ko fas naa yéene ànd ak yow, yónnee ma loo xam ne lu war ci arrivé Macky Sall bi la, damaa bëgg nga jàppale ma ci yónnee ma.
Ci moment boobu.
Ci moment boobu.
Boobu da nga doon wane sa doole ñu ne.
Waaw, wane naa ci doole.
Waaw, dégg naa tamit def nga si lu xaalis bu bëri de.
Bëriwuma xaalis nag.
Waaw, mais Mayacine jox na la, Mayacine jox na la xaalis.
Déedéet, man duma ànd ak leader ndax xaalis.
Ah, mais si la bokk.
Daf ma jox ay piis.
Non, pas pour yow, mais pour ñu ngay ànd ak.
Mbaa moo tax man la booba piis yi lañ doon joxe.
Ak xaalis bi koy ñëw.
Joxewuñu xaalis.
Ah, kon yow yaa joxe xaalis bi, yaay booy.
Xaalis génnu ci. Ay piis ñoo génn. Mu indil ma piis yu bari. Kaaw Diouf. Di Mamadou Diouf. Mu ñëw ndax boobu moom tam moom moo ba dañoo àndoon.
Moom Kaaw jamono boobu.
Waaw, mu woo ma ne man tànneen ne foo nekk, ma ne ko maa ngi sama kër. Mu ne ma maa ngi fay ñëw. Mu ñëw ne ma may di wax dëgg Yàlla, bés ni ki tey ànd naa ak Mayacine. Bàyyi naa Badou, kon fekk si naa la.
Moom jamono boobu.
Moom jamono.
Élection présidentielle yooyu.
Waaw.
Fekk
piis yi ma Mayacine jox bari na. Mais doyuma.
Ah bon?
Ndax bëgguma woon kenn ñàkk.
Ah, kon yaay booy kon.
Mais Mamadou Diouf Kaaw dem këram. Njaga Jóob. Moom la ko ne nañ ànd. Mu indil ma fi colis balu vax. Balu vax ci hôtesse yooyu. Te ñoom muy Mayacine muy Kaaw, kenn joxuma bu niinal bi.
Ah bon?
Vax original lañ ma jox te ba léegi nit ñaa ngi koy sol.
Ah boobu.
Sama buntu place laa commencé di dagg di ko jox nit ñi ba ni ma ñëwee ci kër gi daggal ñëpp. Ma xool ne Macky Sall di ñëw Koungheul, may responsable politique, ma am gannaaw bi ma am ak ñi ma àndal ñu am Pastef, jàppalu ñu ma dara. Naa jóg taxaw ànd ak Kaaw ñu liggéey ko.
Wane sa bopp.
Ma wane sama bopp. Ma gis ci sama Ma gis ci sama bopp nag lool.
Te keroog wane nga sa bopp. Waaw.
Ba bi Macky Sall di tourner di dugg si ci tribune bi, bi mu gisee samay pancarte ba nii la def loxoom.
Fekk boobu mbooloo mi.
Boobu mbooloo mi bari na. Ñu bari doon xaar du ma yëg ci tribune bi.
Mais nan nga def ba récupérer mbootaay ñu ñëpp ñu nekk sa ginnaaw, nan nga def ba récupérer ko?
Dara nag, Yàlla moo ma boole ak ñoom rek.
Loolu bayre la wala am na ñoo xamante ni la lan la?
Dara nag, Yàlla moo ma boole depuis ma nekk xale.
Kon loolu bayre bi la wala mère bi moo la ko ñaanal?
Waaw, sama papa ak sama yaay dañ maa ñaanal. Sama papa mu ngi gaañu 84.
Waaw, Yàlla ko Yàlla
Mais fi mu tàggati koog man, daf ne ma su fekkee li nga def ci man du ngistal, danga koo def ci man te Yàlla tax. Yàlla boo rus.
Allahu.
Te foo toll boo jaaxlee, bu la sama xel dajee, sa xel su ma dajee, sa aajo faju. Te 84 ak tey, loolu sama papa ñaanaloon ma, maa ngi koy gis. Te nag waa Koungheul dañu fidèle. Xam nga wax ji dafa bari, ñu naan niti Koungheul soo leen joxee 2000 francs am leen. Am nañu 20 000 francs mënul am.
Bëri na ñu ko wax de.
Am nañu 2000, 200 000 mënul am.
Bëri na ñu ko wax de.
Ñii nii toog. Amu ci kenn ku may ger dërëm.
Est-ce que joxoo leen ay financement?
Dara joxuma leen ko. Xanaa liggéeykat la. Damay xiirtal jigéen ñi ci liggéey.
Dégg naa tamit da ngaa yomb di may ay piis, ay jesneer, ay borode. Kanaa man da nga may jesneer.
Xam naa su arrivage jesneer yi ñëwaatee ma daggal la.
Ah, alhamdulilah, gars yi dañu ne dégg nañ ko de, ñu ne maire nee na lii dafa yomb.
buñ ma ko joxee Sama xarit yi.
1 2 3 rek mu may la jesneer, 1 2 3 mu may la borode, 1 2 3 mu may la yëre bu rafet.
Sama xarit yi ak ñi ma dëkkal ak sama doom yi ñoo ma.
Alhamdulilah.
Di nga am jesneer incha Allah.
Mais yaay booy, ba tey kon ñu fàttali mbokk internet yi, ñu ngi toog ak ki nga xamante ni mooy suñu yaay Néné Ly, mu nekk tim responsable fii nga xamante ni moom mooy si Koungheul, mu liggéey liggéey bu am solo. Dégg ngeen si kàddam ne ku muy jàppale mooy Mayacine Camara ak Assane Diop, te ñoom lay jàppale fi nga xamante mooy département Koungheul. Mu nekk leader nag, mu nekk koo xamante ni jigéen ku mën góor la, di dimbale ñëpp, di jàppale ñëpp si lépp loo xamante ni tey leader mu ngi koy def. Ba tey tim yaay booy, nit ñi ñu ngi wax ni ne sa leader bi nga xam ne mooy Mayacine Camara def na 12 ans ci mairie bi wala lu ko ëpp. Nit ñi ñoo koy wax, waxuma ko, du sama kàddu. Ñu ne 12 ans yëpp de zéro la, dafa fi dara. Yow loolu noo ko boo ko déggee, ban réaction ngay am?
Du ma def benn réaction. Ndax 12 ans fi Mayacine fekkoon Koungheul, fi mu fekkoon Koungheul.
Parce que 2009 la jël mairie
Waaw, fi mu fekkoon Koungheul 2009. Ak tey fi Koungheul egsi. Ku soxorul wala bëggoo yàq, xam nga ne Mayacine liggéey na Koungheul.
Mayacine dafa liggéey ci Koungheul ba boo ne Koungheul rek xolam day sedd. Mayacine mooy leader boo xam ne tam xarit tey la tam xaritewul Koungheul ndax da doon ngénte. Mais amul benn événement buy am rek te defeewu ko Koungheul ak njabootam ak bëgg Koungheul. 2009. Mayacine bi fi mu fekkoon Koungheul, ñëpp fekke nañ ko, gis nañ liñ fi def. Liñ fi def yëpp ci Koungheul. Gis nga, nit ku liggéeyul, duñ la dénk dara.
Ba tey tamit gars yi ñu neen dafa négoo élection yi, waaye ñëw mu commencé indi yokk courant beeg, indi ndox meeg, indi defar yoon yi pour mu gën a taaru.
Courant bi Yokkuwul, courant bi yokkuwul sax, ndax courant bu yokku mooy bu xiinee mu coupé. Yokkute courant bi moom, loolu Senelec ñun sax toog nañ, Mayacine toog, ñu taaj ko ne ko problème mu courant bi loo ci xam? Mu ne fii ak defaatuñ beneen poste diggante fii ak Missirah, coupure yi du jeex. Ñu ngi koy dox di ko wax.
Dégg naa tamit keroog maa ngi dégg ci benn vidéo muy wax ne instant bi mu ngi jokkoo ki nga xam ne mooy directeur bi, tey courant bi dana yenn may.
Déggu li ma la wax, nee na directeur bi nee na ko courant bi fi ñu ko jëlee muy kawoon, dana force mu am benn poste bu nekk diggante Missirah ak Koungheul boo xam ne mooy coordonné ba coupure yi wàññeeku. Mayacine xaarul dara ba dara ñor muy bokk. Mayacine daf ko liggéey démb. Yow mii di wax ak man, Koungheul nga dëkk. Gis nga lan la sa diggante ak Yàlla. Mais nit ki nag, su dee dangaa bëgg li kii bëgg, danga koy xajamal.
Ah, siège bi de moom gars yi.
Chaise bi gannaaw dañ koy xëccoo.
Gars yi ko soxla bëri na.
Ñu ko soxla bari nañ.
Est-ce que man sax soxlawu ma ko sax?
Mu ngoo kon xam nga da nga koy xajamal. Da nga koy xajamal pour décourager doomu aadama yi. Mais nit ñi nga xam ne am nañ vision, ñu ngi gis, am calcul, xam lan la ma Mayacine représenté fii ci Koungheul. Ndax Mayacine, li ko Macky Sall dénk ak li ko Macky Sall di déglu, su doon en tant que président de la République jël benn doomu aadama teg ko sa kanam, di ko wëyantoo, di waxtaan ak moom, looy def teg ko ci loxoom wala nga woo ko mu lay wax ci xalaatam, kooku bu liggéeyul woon duñ ko ko jox. Macky Sall fii ci région de Kaffrine.
Mayacine Camara, Alioune Badara Ly.
Waaw.
Abdoulaye Sidi Sow bu Kaffrine.
Waaw.
Ak Mamadou Dioukko.
Waaw.
Ak yow mii di wax.
Ak man ne li mii ci ñu koy fal ci lay bokk.
Si 2024.
Ak ñi ma àndal, waaw.
Ak ñu nga àndal 2024.
Waaw.
Non, loolu dana doy waar.
Day falu fii ci région de Kaffrine.
Ah bon?
Waaw, région bi moom ñun garanti nañ ko.
Est-ce que da ngeen yóbbaale nit ñi?
Laay, loolu kay buñ ko werantee.
Yaay booy, loolu lu ngay wax nii dafa garaaw de.
Lu am la. Yàlla nañu Yàlla may ak guddi tey gi ñu fekkee ko te tal ko ba bis ba.
Pour troisième mandat.
Yàlla bu kenn wute.
Pour troisième mandat Macky Sall.
Ma ne la Yàlla bu kenn wute.
Amiin.
Fii ci région de Kaffrine moom, Macky moom dina ci gis boppam, xaw ma beneen.
Ah bon?
Waaw.
Est-ce que li ngay wax ni nit ñi buñ ko déglee dina am lu jaaxal?
Xam nga ci télévision ci Télévision ci laa nekk.
Leader responsable bu nekk toll ni boo xamante ni tey ñëpp la yaakaar. Waaw, télévision kay si nga nekk.
Te li may wax nii lu wér la, te damay peese.
Àdduna moo lay seetaan de.
Adduna bi ñoo may seetaan, te li ma wax man maay nen ne Macky ak Mayacine Camara danañ falaat Macky Sall.
Kon gars yi dégg ngeen ko. Nee na Macky ak ki nga xamante ni moom mooy bu ànd ak Mayacine Camara, nee na dana fal président Macky Sall 2024 troisième mandat.
À 100 %.
Xam naa suñu émission
Région de Kaffrine.
Suñu émission bi, suñu réalisateur bi mu ñuy wax ni temps baa ngi jox, xam ne lu ñu des bëriwul, mais li nga wax nii moom moo ma jaaxal daal.
Bu la ci dara jaaxal.
Foo ko teg?
Ci lu wér.
Ah bon?
Parce que Macky dafa liggéey ci région de Kaffrine loo xam ne defu ko ci benn région. Dañ koy delloo njukkal.
Ah, te moom mu ngeen bokkoon delloo njukkal ci troisième mandat.
Delloo njukkal ci troisième mandat bi, ndax troisième mandat bi bu ci toogaatee, xam nga gisoon nañ suñu bopp benn. Day doon ñaar. Ndax Macky dafa fii la ñu def.
Sa xol bi.
Ci xolam la def région de Kaffrine.
Ah bon?
Waaw.
Mais am na ñoo xam ne ñu ne région de Kaffrine Macky dafa fi dara ah.
Laay laay laay, ñooñu mooy ñi nga xam ne du ma tudd seen tur. Du ñu dem, du ñu able. Dañoo te duñu toog ci chaise.
Kon léegi Macky rek moom mooy dem.
Macky moom guddiñ toll, mi ngi ci chaise bi ba 2024 passé, ñu demee ba 2029. Mu delloo lengey.
Ah, kon Yàlla nañ ko fekk ak jàmm.
Soobee Yàlla.
Ñoo xool bi.
Waaw.
Yaay boobu, ñu ngi kontaan nañ bu baax, di lay sant bu baax, di lay gërëm.
Maa ngi nuyu ñëpp nag, di sant sama ñii toog.
Ndeysaan.
Samay xarit lañ, sama dëkkandoor rek nag laa woo. Ndax waxu leen ma woon naa woote meeting. Waxtaan ngeen wax, kon ñi ma gën a jege rek laay woo waxtaan ñu fekke ko. Ñoom ñi ko fekkee, Yàlla nañ fekkee paluti 2024 Macky Sall. Yàlla nañ fekkee paluti Mayacine.
Amiin.
Fii ci Koungheul. Mayacine bu waa Koungheul sàgganee ba mu rëcc leen, danañ daw di ko dab comme Yahya Jammeh rek ci Gambie. Tey boo taxawee Gambie.
Tudd yaaya dañ lay boot. Su yaaya ñëwoon ba buntu baar, dañuy xus ci ndox mi jëli ko, mooy Mayacine.
Mooy Mayacine.
Su Koungheul xoolee ba ñu Mayacine rëcc leen, dañuy am problème. Ndax dañuy rëccu te dootuñ xam ni ñuy def. Kon ma di leen digal nañ jàppale Mayacine, Mayacine jàppale ñu. ñu Jàppale Macky Sall.
Pour waa Koungheul.
Sénégal jëm kanam.
Jërëjëf. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, jërë ngeen jëf mbokki Sénégal. Ñu amaan mbégte bu baax tey ñëwoon seet si suñu yaay, mu nekk tim suñu responsable, mu nekk leader, mooy Ajaratu Néné Ly, fii nga xamante ni moom mooy ci Koungheul, rawatina fii ci këram. Ñu doon def émission bi nga xamante ni moom moo tudd spécial taba Tamxarit. Émission bi neexoon na wax dëgg Yàlla, waxtaan nañ si lépp, waxtaan nañ si Tamxarit, waxtaan nañ si politique, dégg ngeen ko si jaar-jaaram ak lu ko boole Mayacine Camara ba yegg si fii tey. Waaye nag yéen a ko déggee seen bopp, nee na moom ak Maya, ki nga xam ne moom Mayacine Camara ba géej gi feer. Ñu ne en 2024 tim dinañ fal ki nga xamante mooy le président Macky Sall si élection yi di ñëw. Man du sama wax na, waxam la, élection yi di ñëw 2024 incha Allah, tout troisième mandat. Du sama wax, waxu Ajaratu Néné Ly. Kon mbokk yi, ñu ngi leen jaajëfal bu baax, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.